Si di këram di nuyu nag suñu sëriñ bu baax bi nga xam ne ni tey moom lañ ñëwoon seet si ko fii, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk fanam, Yàlla dëgëral ko, Yàlla kattanal ko. Di nuyu itam Sëriñ Bass Abdou Khadre, di nuyu mbokki Touba yëpp yi nga xam ne Yàlla dogal nañu tey dañoo ànd ak suñu ay mbokk, suñu ay xarit, suñu ay soppe ak képp koo xam ne am nañ la rek, ñu ñëw ànd ak yow fii ci Touba, di yeesal suñu kóllëre ak waa Touba. Ñëwoon tam di leen jox suñu ziar, ñëwoon ànd ak ñoom ci bis bu màgg bi nga xam ne suñu maam Cheikhul Khadim moo ko woote woon, ngir ñu santale ko ci Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aziz, ngir ñu sant la ko ci Yàlla, mu mel ni daa mel ni baatub cant boobu yow dégg nga ko ba at bu jot nga participer, indi sa addiya comme ni ko ñëpp di defee. Loolu comme ni ma wax léegi Aziz, loolu mën nañ cee jàngate ak benn maanaam boole, waaye tamit jëf te Yàlla tax. Mu mel ni tey boo doon dikkaat ci mbir yooyu tey, boo estimé tey xaalis bi, parce que bari na, nag la, diwlin la, vermicelle la ak xaalis cash, loolu yëpp tey ñu ngi ko estimé ci ay, am na ñuy wax ay 45 millions ak nangam ak i nangam, mais defe naa yow mën nga koo leeral Sénégalais yi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Man nag ci sama kàddu ak sama wax dama ciy faral di wax rek, lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf te Yàlla tax, Yàlla buñ ci gis suñu. Te nit su fekkee day ñaan Yàlla lu muy jëf mu bañ ci gis boppam, du teggin wala du doon yar sax muy xayma naan def naa nangam wala nangam. Naam, su fekkee am na ñu koy def wala ñun daan nañ ko def, léegi li ñu jël mooy wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko jëmale fu Yàlla nekk, dootuñu ko wutal app, duñ ko wutal lim. Dañuy def rek ba yaakaar ni doy na, wala ñu def ba xam ne fii la suñu kàttan yam. Mais li ñu fi indi mu di teraanga, dañ di jullit, di sénégalais, di taalibe, te suñu maam Cheikhul Khadim ñëpp xam ne muy patrimoine, waxuma la national, patrimoine mondial la. Serigne Touba ñëpp a ko bokk, ñun ay sénégalais lañ, bokk dëkk ak moom, nekk ay jullit. Lu ñu nekk nekk taalibe Cheikhuna Tidiane, ndax ñun ñëpp xam nañ ne taalibe Seydi El Hadji Malick lañ, waaye suñu cofeel ci Serigne Touba amul limite, suñu cofeel ci Serigne Touba amul app, Yàlla moo ko dogale noonu. Nga xam ne ñun bu màggal jotee, dañuy bàyyi suñu yitte yëpp, bàyyi suñu liggéey yëpp, ànd ak suñu ay mbokk, ànd ak ñi ñu am ñëpp, ñëw fii ci Touba, ndax dañu gëm ni ñun dañ ko approprié wu. Màggal gi màggalu Sénégal yëpp la, màggalu umma bi yëpp la, màggalu jullit yëpp la. Ba tax na ñu nekk ndaw tam, bu màggal jotee ñu am fi ay wëllëre, am fi ay soppe. Man mii di wax ak yow, am naa sama rakk boo xam ne fii la fii ci Touba, te Soxna Jaara la tudd, bu la tudd, nekk murit, nekk fii ci Touba, te ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne Sénégal ñoo bokk lépp, te li ñu bokk mënuñu ko seddoo. Naam, ku ci nekk am na foo féete, ku ci nekk am nga sëriñ boo gëm, waaye bu loolu lépp jàllee nag, dañuy xam ne ñoo bokk Sénégal, te ay jullit lañ, te dañoo soppante, bëggante. Man dama koy faral di wax saa su ne, sama cofeel ci Sëriñ Touba ak sama yëg-yëg ci moom, Yàlla rek laa koy seedeel. Kon boobu wax dëgg Yàlla jaadu na su màggal amee ñu ñëw fi ànd ak ñu am ñëpp, ñëw feddali suñu wëllëre ak waa Touba.
Ku ne xam ne.